Ci Oustaz Modou Fall.
Waaw.
Ban jàngat nga ci am aussi?
Waa, xam nga Oustaz Modou Fall. Lenn moom dinaa la ko wax daal, Abdou Khoudia.
Waaw.
Abdou Khoudia. Est-ce que xam nga kii naka wax? Est-ce que xam nga wax day jeex?
Wax day jeex.
Waaw.
Ah bon?
Waaw.
Ci naka?
Wax day jeex, xam nga loolu.
Waaw.
Mais ndax xam nga ni nettali du fi jóg?
Déedéet, ba tey mi ngi fi.
Léegi ban Modou Fall nga ma wax?
Oustaz Modou Fall mel na.
Non, déedéet, xam nga man dama bëgg nga wax ma ban Modou Fall quoi. Xam nga Modou Fall, wax dëgg Yàlla bonut. Parce que Modou Fall tojogu fi dansin, rayu fi nit, fenalu fi kenn. Mais dafa am lu muy def lu xam ni moo xaw a jaaxal Sénégalais yi.
Lan lay def lu jaaxal?
Non, xam nga tey
Waaw.
Bu tayee nga ni kii ku baax la, bu subaa nga ni kee ku bon, kee ku baax la. Ñu léegi fan nga koy teg?
Moom Oustaz.
Non, fan ci fan nga koy teg? Xam nga tey bu mu ñëwee nee na ku gën Macky Sall amu fi.
Waaw, dem na projet amu fi.
Waaw.
Kan mooy Ousmane
Waaw, léegi nga jékki-jékki waat ñëwaat ni ku gën ñii gisuma ko.
Ñaari wax yi dafa méngoo, n'est-ce pas? Loolu nga bëgg a wax.
Non, ñaari wax yi.
Waaw.
Xam nga tey, sëñ Abdou Lahad daf doon wax ni boo bëggee xam as gor da ngay xool waxi daawam ak bu ren.
Ba xam méngoo na.
Waaw, bu méngoo rek kon ma nga ca. Bu méngoowul nekku ca. Ba pare kenn ku nekk fii dafa am lu la Sénégal di doyee.
Mooy?
Non, ma ni muy yow, muy man, muy Modou Fall, muy Jamaay, muy Sonko, kenn ku nekk dafa am lu la Sénégal di doyee.
Mi keneen.
Li ngay doyee Sénégal moom la la Sénégal di doyee.
Dëgg la.
Léegi da Oustaz Modou Fall loo koy doyee? Loo koy doyee?
Comme ni muy def nii génn ci télé.
Dee woo ko loolu de, li ngeen seq mooy xaala laahu xaala rasulullaay.
Tout à fait.
Mu ba ko nekk ca leneen, du dëgg? Kon moom moo war a toog fàttaliku lan la ko réew mi di doyee ak li muy doyee réew mi.
Da nga bëgg wax ci lu mu war a nekk nekku ci.
Nekku ci.
Ah bon?
Déedéet, nekku ci de. Xam nga mbooloo mu ànd ni Sonko ku baax la ak Jamaay.
Waaw.
Nga bañ ba sonn fekk ci mbooloo ma, loolu yomb na.
Est-ce que bi muy wax gisoon na Ousmane Sonko wala gisoon na?
Xoola, gisu leen.
Physiquement.
Gisu benn fan, gisu benn fan munoo cee xam nit, du dëgg? Gisu benn fan la leen gis, kon lañ ko mën a tuddee. Parce que biñ fi nekkee nit ñi naan la ñu baax lañ, waxoo woon loolu. Te bu fekkente ne am falu, bokkoo ci ñi leen fal ci lig ñu wan ca départ ba. Du dëgg? Parce que dem nga fi banaan ku mu naqare taalal sa gazu ma am toog ceeg.
Waaw.
Yooyu yëpp wax nga ko fi, ndax kan?
Projet amu fi.
Non, bi muy wax taal leen seen gazu ma am toog si, temps boobu Macky Sall moo fi nekk.
Dëgg la.
Ñun duñu taal suñu gazu maam toog ci. Dañuy taal suñu gazu maam defal ko café.
Tout à fait, ouais.
Ba mu yeewu moom suñu maam, ñu wan ko kan moo baax ak kan moo bon, ba pare fay gaz yi, fay gaz yi. Est-ce que nekkul moo waral wax ji? Waaw, gaz yi fay na de.
Est-ce que nekkul Jimbori dafa dem ba ci biir mu xam ne vraiment kii di Ousmane Sonko gis na ci moom beneen comportement, parce que nee na physiquement ku baax la mook Jomaay.
Non, ma ne
Est-ce que tamit nekkul loolu, demul ba ci biir mu xam ni Ousmane.
Waa déedéet, xam nga tey koo xam ne man dama jàpp ni da ngaa dafa am koo xam ne da nga kaa attaqué.
Waaw.
Mu am lum la yàqal te yow da ngaa bëgg buzz.
Dafa bëgg buzz.
Déet, oustaz kay ak ba da li ngay wut. Ñun dofu boo doful loo gis leer na la.
Waaw.
Abdou Khoudia, man mii li may wut am na ku may seetaan ku xam lan laay wut. Yow mii tamit li ngay wut am na ko xam ne mi ngi ñuy seetaan xam na li ngay wut. Xanaa am la saa boo waxee ñu xam li ngay wut.
Saa boo waxee ñu xam li.
Xam nañ li ngay wut. Am na wala amul? Léegi nag, léegi lan lay wut lu dul buzz? Léegi buzz boobu noonu segam boo laalee Sonko. Yaa ngi dégg? Ñooñu attaqué la ak façon attaque boo xam ne nii arrangé wu la. Te amaana yow da ngaa yaakaar ne boo continuer kenn dootu la déglu. Ci loolu diine ñoru la. Diine aajowul ku ko dund ak ku ko dundul. Yàlla placé na ko ba pare, yow del fàttali jaam ñi rek, ku bëgg a dégg dégg, ku bëggul dégg bàyyi. Mais saa boo fi ñëwee tey nga weex, suba nga ñuul. Wax dëgg Yàlla dañuy jàpp ni liñ lay doyee ñun da nga kaa xamut.
Pourtant da daan toog naan Marème Faye xaritam la.
Am na ay teraanga yu bari nga xamante ni sekk nañ ko. Tey ba mu waxee li ci Ousmane Sonko ak Diomaye, ne ñoom ku leen gis physiquement xam ne nit ku baax la, nit ku yaru lañ. Donc ñeen ñooñu mun ñoo jàpp que ni oustaz dafa bëgg a jël position.
Non, xam nga tey Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak Modou Fall, kan moo wane ngëneel ci ñett ñooñu?
Ñañ kan moo ci wane ngeneel?
Ngëneel ci moroomam, kan moo wane ngëneel?
Delloo naa la ko, kan moo ko wane?
Diomaye ak Sonko ñoo wane ngëneel ci Modou Fall. Xam nga ndax lan?
Ndax lan?
Topp ñu ko, invité ko. Boo wayul nooy def? Da nga leen di way, da nga leen di way parce que ñoom ñoo def li tax nga way leen.
Kon invitation bi moo ko si.
Dégguloo ma? Xam nga tey yow da ngaa taxaw nële ba ñu xam ne fële nga taxaw. Xooluñu loolu lépp, indi la teg la ne la ci nga bokk. Ku ko mas a def Macky Sall doo fa toog, parce que da daan fayantoo. Am na wala amul? Mais léegi ñii ñàkk a fayantoo bi ci loolu kay, ñoom moom lañ leen wan ne ñun nekkuñu fi di fayantoo. Ci loolu lay wax, mais xamalu leen dara, dara xamalu leen ko.
Ah, ne ñu baax la.
Abdou, boo ma dóoree ma bëgg a ma fayuwuma, mais di nga ma gërëm ñàkk a fayu bi, mais leneen li ci des xamoo ci dara.
Jàppoon dafa bëgg a jël position ni ko ñeneen ñi.
Dégg la, moo moom jël na position ba pare. Wax naa la si sànq ba ñuy départ ne la Abdou.
Waaw.
Xa nee naa la am na loo xam ne. Am na loo xam ne nii naka la tuddati? Addina boo ci nekkee, da ngay xam yow lan la ak naka la. Wax naa la ne Abdou Khoudia, wax day jeex. Wax day jeex de.
Lan moo fi des?
Waxi Modou Fall ya.
Waaw.
Jeex na de. Taal leen seen gaasuma am, jeex na de.
Toog bu leen nax.
Diw moo ma jox 30 mètres jasinaire, jeex na de. Diw Marème Faye mooy suma xarit, jeex na de. Macky Sall xaw ma Marème Faye moo ma jëndal oto, jeex na de. Est-ce que xam nga lan moo fi des?
Lan moo fi des?
Nettali du fi jóg ba mukk. Abdou Khoudia, wax day jeex mais nettali du fi jóg. Ba tey mun nañ ko nettali lool. Ba pare ma wala benn affaire.
Mooy?
Gis nga nit ku normal dëgg te réglé day bañ loo waxoon ci sa bopp ñu xëy di la ko nettali.
Dëgg la de.
Léegi bu fekkoon jëlul position, soo ma ko laajee nii dama naan la waaw, kooku yàgg naa ak ñooñu de. Wala kooku yàgg na fi am musul dugg ci parparloom.
Wax Oustaz Modou Fall bi, noo ko xalaatee aussi? Loolu laa bëgg a xam.
No nu ma ko xalaatee mooy Da ñee dañoo jekk seen noon.
Waaw. Waaw.
Jekkali wuñ leen rek. Boo jekkoo sa moroom jekkali ko, bu la jekkoo jekkaliwu la moo la gën. Loolu la rek.
Dëgg la.
Ñoom kay ñooñu ñu woo ñëpp ñu dajaloo foofu. Wax dëgg Yàlla, am na ci ñu xam ne bu doon man la, man duma fa taxaw.
Doo taxaw foofu.
Non, bëri gis naa ñu ma gis ci dialogue bi foofu.
Waaw.
Su doon man du ma ñëw, suñ ma fayee sax du ma fa jaar.
Ah bon?
Waaw, way wax yenn wax yi ba ñëpp gis la. Suba ñooñu ñëw, am na ñoo xam ne seen pexe bu juboon, Jamaay ak Sonko ña nga ca kaso ba ba tey. Parce que ñoom noonu lañ fi taxawee woon. Bu demee ba ñooñu génn ñëw toog ci seen kanam, nga ñëwaat di wax beneen wax, munoon nga leb wax ji rek yow te dem toog.
Dëgg la.
Du dëgg? Kon wax yooyu ak façon yooyu, bu ma sañoon ñu bàyyi ko pour ñu xàmmee nit ñi. Abdou, est-ce que xam nga wax fi mu bu doon tefes la, Sénégal dañ koo dépassé, dañoo dépassé tefes gi ba xuus géej gi. Wax dafa am yamukaay, am yow miy wax tamit da ngaa war a am foo ko yamale. Kon bu ñu danc di xàmmee nit, parce que nit ki daal loo daan wax bu njëkk, donte danga ko doon kafe, man damaa jàpp ni mooy sa dëgg rek.
Waaw, li ngay kafe.
Man de bu dee man la, bu doon man la man, wax dëgg Yàlla duma ko wóolu man.
Ah bon?
Bu ma doon Sonko duma ko wóolu.
Doo wóolu?
Bu doon Jamaay duma ko wóolu.
Du ñu wóolu Oustaz Modou Fall?
Duma ko wóolu. Bul ni oustaz.
Ah mais oustaz sa tamit Jimbori.
No, xaaral.
Waaw.
Xam nga luy oustaz?
Mooy lan?
Mooy nga yor sa téere dem di ubbi di liir di wax li Yàlla wax.
Ok.
Boo xasee dépassé dawalatoo oustaz.
Da nga yaakaar nekku ci loolu.
Non, man tradition communicateur traditionnel laa ko jàppee. Loo koy jàppe leneen?
Li ngay wax di doy na waar de.
Lii façon communication boobu la di. Oustaz Moustapha Gueye nekk na fii ba jóge fi. Oustaz Makhtar Seck Ñooñu fi nekkoon, Ahmed Bachir Kounta, dégg nga, Oustaz Hady Niass, ndax da nga leen a xam ci yi?
Déedéet.
Ñii ñoo dàq jàng ñooñ. Munoo sol mbubum diine ba pare di ci def leneen.
Déedéet.
Parce que gisoo boobu ba léegi munoo dindi oustaz gi. Waxa rek. Mbubum diine am na loo xam ne kenn du ci def yenn yi, kenn du ko sol ba pare di ci def yenn yi.
Dëgg la.
Mbubum diine moom boo xasee sol, Abdou Khoudia, wax lu baax moo la war, jubóole moo la war, wax parparloo waru la, yooyu yëpp waru la. Mais sol mbubum diine ba pare fu la neex jonkan julli, vraiment di nga julli ci sobe, Yàlla du ko nangu.
D'accord.
Mbub mi mu sol.
Waaw.
Nee ko mu seet fi mu ciy jullee wala mu simmi mbub mi te doxi doxam.
Te dox
Du dëgg. Mais yor mbubum diine ba pare fu la neex jonkan julli, wax dëgg Yàlla di nga julli ci sobe. Wax dëgg Yàlla. Foofu muy wax yépp du waxam. Bu dee daa yor parti tamit nañu ko wax, ñu xam ni parti la yor. Waaw, du noonu.
D'accord.
Loolu la rek, parce que oustaz yi bokk Pastef doon nañ kaas naan lu tax woowuñu leen, woo Oustaz Modou Fall. Ñoom tamit nañ comprendre ni bu ñu wootante woon oustaz yi bokk Pastef, Pastef lay doon ba tey, te lii dialogue national la. Dañuy woo ñu ci bokkut.
Waaw, d'accord.
Xam nga ba pare tëraale nañ ci ñi bañoon.
Ok.
Nga bañ ñu fexe ba tër la. Dafa garaaw de. Ba pare dañ laa tër nga rendi sa bopp. Mënta weesu nga toog naan gars yi ñu baax ngeen ndekete xaw ma ci woon dara. Kële moo dem daal sa poos duuna la tul sa poos.
Dafa rey boppam, loolu nga bëgg
Da non, xam nga kii naka la tudde, Oustaz Modou Fall.
Waaw.
Du woon xaritu Macky Sall, Macky Sall du woon xaritam. Du woon xaritu Marème Faye, Marème Faye tamit du xaritam.
Ah, mais fu mu toog da daan fësal ne.
Déedéet, moom influence bi la Macky Sall xaritool. Abdou, bul jaawale sa xarit ak sa ak ku xaritoog sa influence.
Du benn.
Am na ñoo xam ne sa influence la ñuy xaritool.
Dëgg la.
Waxa rek. Mais ko xarit mooy xarit mooy ko xam ne da ngeen ànd rek te Yàlla tax. Mais ko xam ne da lay jël pour nga dem waxal ko, dégg nga, te saa boo waxee ba pare ay nit di la génn di saaga ngir moom, loolu du xarit, sa influence la xaritool.
Ok.
Parce que man bu ma xaritoo nag yow nga génn wax Jimbori ñu lay saaga. Dinaa génn ci télé bi ne Abdou dafa baax rek, mais loolu muy def sax santuma ko. Pour wàccee la saaga yi.
Dëgg la.
Mais nga yenu saaga yi di dem, kon kay yow influence bi lañ xaritool, xaritu woo ñoog yow. Ba pare munoo wane diine ba nit ñi xaritoog yow, ngay wane leneen lu dul diine.
D'accord.
Du dëgg.
D'accord.
Waaw.
Jiboori, Loolu Xalaat nga wax.
damay wax rek nag. sama xalaat laa wax. Du dëgg, waaw.
Sa gis-gis.
Waaw, nu ko keneen jàppee moo xam.
D'accord.
Waaw, noonu la rek.
Mi ngi noonu Jiboori, dañuy avancé dem ci Pape Cheikh Diallo.
Waaw.